Yéenekaay yi dañ koy doore, Chérif, ak L'Observateur.
L'Observateur ñëw rek ci xew-xew jamono li ñu doon wax sànq, muy ñàkk bi ñu naan AstraZeneca. Mu mel ni daal am na ci jiixi jaaxal, ndax réew yi nga xamante ni dakkal nan jëfandikoo gi laataa ñuy am lu leer ci biir. Ba tax na kon ay borom xam-xam ñoom it daal ku ci nekk yëkkati nga ci ay kàddu. Ak tamit kii di activiste moom mu nga nekkoon fële ca Amérique, ñu koy wax Ousmane Tounkara, daa nekk ci réseaux sociaux yi di tifaar yi saaga kilifa yi bay woote sax fitna. Ba tax na kon moom teg nañ ko loxo ak Sëriñ Abdou Mbacké, moom mi nga xamante ni kon moom mooy sëriñu Ousmane Sonko. Moom it gis nga ko noonu, yéen kaay bi ñëw na ci jaar-jaaram. Ki nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour, moom it gis nga ko, Youssou Ndour ñëwaat ci digganteem ak Thione Seck. Ba tax na rek kon Grammy Award bi sax moom la ko daal di rek bàyyeele ngir delloo ndukkal kii di Thione Seck. WhatsApp it gis ngeen ko, musiba naaru laay bi mu def ci réew mi. Ba tax na kon am na soxna yoo xamante ni yenn saa yi xawi nañ fa seen sutura, ba yenn saa yi sax dañuy bëgg di xaru. Ak làmb ji nar a dox ci diggante Balla Gaye ak Bombardier, mu mel ni weer du juin lañ ko fixé. Ñu wax ci beneen yéen kaay, mi ngi nii di Enquête, budget programme. Ku ne xam ne Sénégal moom lay jëfandikoo léegi. Ministère bu nekk yaay xool ne say doxalee sa bis, wante Sénégal daal bu doon ab daara la, ñu ne élève bi moom daanaka ci ñi jël dajj la bokk ci UEMOA, ndax rek nañ koy defee baaxut. Ousmane Tounkara teg nañ ko loxo fa la nga xamante ne moom moo ci Amérique. Démb nag amal nañ appel Seydina Limamou Laye Al Mahdi. Ba tax na kon ay ñaan yu am solo amal nañ ko fële ca Jàmmalaay. AstraZeneca ba léegi rek ci xëtu yéenekaay bii di Le Quotidien. Polémique bi nag ba léegi mi ngi ci beaucoup de pays, comme ni nga ko waxee ci nasaraan, dakkal nañ rek jëfandikoo gi. Docteur Mamadou Ndiaye moom nee na amul benn problème boo xamante ne nemmeeku nañ ko ci jamono ji. Daanaka 30 000 doses daal jëfandikoo nañ ko te gisagun safaan wa. Am na étude boo xamante tamit Moubarak Lo, ab étude, waaw, mooy BEP bi, BPE, Bureau prospective économie, ñoom nee nañ 33,4 % sénégalais yi daal dafa mel ni am nañ réticence ci li nga xamante ni moom mooy boobee vaccination. Waaw, ba léegi vaccination bi ak professeur Tandakha Ndiaye Dièye, moom nag immunologue la, mi ngi ci xëtu yenn kaay bii di Le Soleil. Nee na rek Sénégal day wéy di jëfandikoo vaccination AstraZeneca, ndax rek gisagun loo xamante ni war naa tax ñu daal di koy dakkal. Ñu dem ci yenn kaay bii di Libération moom ak tamit chambre de commerce bu Ndakaaru. Moom musiba loon fa nemmeeku, ndax daanaka lu toll ci 257 millions yu topp lëf daanaka daal sàcc nañ ko fa. Ba tax na kon am na benn audit boo xamante ni amal nañ ko fa ngir rek xool kan moo waral lu ni mel. Lii nag chambre criminelle la jëm rek ci wàllu terrorisme, daanaka juróom-ñaari affaire yoo xamante ni mbirum terrorisme yu daal di atte ci boobee chambre criminelle. Ba léegi ci vaccin bi ak La Tribune ñëw rek ci li nga xamante ni mooy dëkk yi nekk ci Europe, AstraZeneca dakkal nañ ko, ndax Sénégal dina def lu ni mel? Moo tax yéenekaay bi daal di sampap laaj. Macky Sall ngi nii rek, gis-gis ko noonu, les religieux yi nga xamante ni kon ñi ngi teg gët kii di président Macky Sall jëm ci jàmmi réew mi. Alors ñu dem ba léegi rek ci wàllu politique ak Walf Quotidien, candidature yi nga xamante ni xëy na bés bu Macky Sall bañee dem, ñan ñoo ci war a dem? Nga gis ko noonu, Mahammed Boun Abdallah Dionne, maître Alioune Badara Cissé, Idrissa Seck. Mu mel ni kon ay clandestin la leen tuddee, ñu mel ni kon dañoo rek génn ci Macky bi. Karim Wade ngi nii moom, gis nga ko noonu rek, daal di yëkkati moom it kàddu delloo ndukkal ki nga xamante ni mooy ndéem si Yàlla Thione Seck ak tamit Amadou Mactar Mbow, ndax dina sauver soldat bi di Macky Sall. Ku ne xam na ni moom góor gi 20 fan bi ci weeru mars bi lay am 100 at, ñaan Yàlla def mu am fan wu gudd. Président Macky Sall ba léegi mi ngi ci xëtu yéenekaay bi di Les Échos ak dëkk yi nga xamante ni yëkkati na ko jagleel ko société civile bi, ginnaaw bi mu leen di dalal ajuma bi passé jëm ci tolluwaayu réew mi. Jàpp ni daal état moom dafa war a nekk état bu fort, warul reculer wala yu ni mel. Loolu nag moom président Macky Sall moo yëkkati kàddu yi ak terror kii nga xamante ni kon moom insulteur lañ ko tuddee, ab saagakat, Ousmane Tounkara, teg nañ ko loxo ci Amérique. Maître Bou Kounta Diallo moom moo nekk ci xëtu yéenekaay bi di Laas, am yéene rek benn front boo xamante ni li ko tax a jóg mooy aar république bi nga xamante ni daal jàpp na ne mi ngi ci tànki nërmeelu fii ci Sénégal. Vaccin bi it polémique bi, ndax Sénégal dana wéy di ko jëfandikoo? Laas daal dina koy wax ak tamit ñi nga xamante ni tamit dañuy nekk ci bureau yi, wàllu administration ak di harceler soxna yi, ba tax daal ñu tuddee leen ay obsédés yoo xamante daal ñoom ñoo nekk ci service yi, muy lu bon a bon. Am na ay témoignages yoo xamante ni ay soxna yëkkati nañ ko ci méthode yi nga xamante ni moom lañ dund fa nit liggéeyee, ndax góor ñi mayuñ leen jàmm. Ousmane Sonko moo nekk ci xëtu yéenekaay bi di Source A. Moom nag gis nga ko noonu, gis na ni léegi koppati bi muy sol ak tamit yëre olof dafa mel daal bi ñu koy jiiñee affaire yi ba léegi daal moom Ousmane Sonko fii lay fël. Ba tax yéenekaay bi daal di def décryptage, jox borom xam-xam ci wàllu colin, ñu daal di wax lan moo tax kon njiital Pastef moom Di solo nii ak koppati bi mi teg ci boppam bi, ak tamit li nga xamante ni mooy làmb ji, Eumeu Sène ak ki nga xamante ni kon moom mooy Modou Anta. Gis nga ko noonu kon, làmb ji nag daanaka sàjj nañ ak fiche yi nga xamante ni officialisé nañ ko. Eumeu Sène, Lac 2 ak tamit Diène Kaïré ak Modou Anta, ñoom ñoo nar a daje seen biir. Babacar Diop moom moo nekk ci xëtu yéenekaay bi di Vox Pop. Moom nag jiite FDS, bokk ci Mouvement de défense de la démocratie. Moom nee na amul ay compromis yoo xamante daal mën naa possible ci liñ laaj, maanaam bëgguñ ci lenn loo xamante ni ay waxtaan la ak yu ni mel ngir rek ñoom ñu dellu ginnaaw. Li ñu bëgg mooy Macky Sall dégg leen, jëfee càkkutéef yi nga xamante ni sàkku nañ ko ci moom, su ko defee réew mi mën a am jàmm. Guy Marius Sagna moom dakkal na grève xiifal bi mu bëggoon a amal ginnaaw bi xalif général des mourides sàkkoo rek ñu daal di dakkal yëpp yu jëm ci wàllu manifestation. Tunkara même mooy Ousmane Tunkara, moom it gis nga arrêté nañ ko fële ca Amérique.
Chérif, il reste une minute, voilà.
Une minute, waaw, ñu jeexale ko ak Record. Gis nga ko noonu, tey match bi nar a dox ci Tëngéej FC ak Mouloudia. Mu mel ni waa Tëngéej moom gagné rek wala ñu daal di génn ci compétition bi, moo tax mu tuddee ko les Rufisquois dos au mur. Et puis jeexale kook stade, mi ngi nii kon jëm rek ci li nga xamante ni kon mooy Atlanta ak Mönchengladbach, jëm ci huitième de finale Ligue des champions. Gis nga ko noonu kon, moom moo nekk ci xëtu yéenekaay bi. Sadio Mané tamit ci Ligue des champions bi, gis nga ko, mi ngi ci xëtu yéenekaay bi. Jeexale kooko sunu làmb. Yaa gis nga ko noonu kon, Modou Lo moom Lac de Rose, gis nga ko rek jëm ci li nga xamante ni moom mooy gagné Ama Baldé, bu ko defee mu daal di garder li naan couronne am, jëm rek ci mbiram roi des arènes.
Merci beaucoup Chérif. Première partie bi jeex na. Aw Signaté, rendez-vous mardi prochain inchallah avec Astou Mbène ci beneen sujet xarala.
D'accord Fati, kon à mardi prochain rek. An bɛ k'an bɛn san wɛrɛ inchallah.
Waaw, mu ngi noonu. Awo Kambe ba ci kanam. Awa Signaté Moxtaala, demain inchallah. Mu ngi noonu, jërëjëf, ñu dem.